Am laaj boo xam ne dañ ko doon laaj. Laaj bi mooy ana lu xew, ana lu xew ba ñun ak saxaaba yi daloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, téere bii nekkoon seen téere, jaamu Yàlla yi ñuy def ñoom ñu ko doon def, muy julli, woor, dem Màkka, joxe azaka. Buñ daan julli jublu penku, ñu dañuy jublu penku. Te ñoom jaamu Yàlla bi li mu daan def ci ñoom, ndax fokk mu def jeexital, jaamu Yàlla bi li mu daan def ci ñoom, ñun du ko def ci ñun. Lan moo xew? Lan moo xew ba jullit yi jëkk yi seen diine jaraloo leen seen bakkan ak seen alal? Loolu feeñ ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi xamal jullit yi ne dañu war a jóge Màkka dem Madinatul Munawwar ngir rawale suñu pas-pas. Mu jaraloon jullit yi ñu bàyyi lépp lu ñu amee woon te xaaruñu ba xibaar bi jógee rek, kenn ku nekk da ngaa daal di jóg takku ànd ak yonent bi alayhi salaatu salaam, bàyyi alal yeeg kër yeeg yëpp. Li tax ñun tey mënuñu ko? Te benn téere bi la, benn yonent bi la, benn xeetu jaamu Yàlla bi. Jom gi nekkoon ci jullit yi, rawatina ci ndaw ñi, ba keroog xeex bu gën a rëy ci xeexu islam, ndax mooy xeex bi gën a métti ci xeexu islam, parce que yéeféer yi waroon daje jullit yi dañoo dajale woon seen doole ak seeni mbooloo, doon benn mbooloo ci kaw mbooloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak seen pexe. Te xeex boobu ay ndaw ko jiite, ñoo ko jiite. Jaafar bokk na ci. Keroog bu ñu dajee ci kër yonent bi alayhi salaatu salaam, yonent bi di waxtaane xeex bi ak pexe yan noon ya dajale, pexe yi ñu laal ci ay gànnaay yu wute ak yi arab yi xamoon, ndax xeex bu ñëw rek am na xeetu xeexin ak xeetu gànnaay boo xam ne am nañu ko amul woon, ñu indi ñu dajale nag xeex yu wute yooyu, xeetu gànnaay yu wute yooyu yëpp pour jëmale ko ci jullit yi. Mu nekkoon xeex bu métti bu doy waar. Keroog bi ko yonent bi di waxtaane ak magu saaba yi, ñetti ndaw ñoo dugg si. Ki ci jëkk mooy Jaafar. Li mu jëkk wax yonent bi alayhi salaam mooy dafa taxaw ci kanamu yonent bi alayhi salaam.